بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana alkitaba hatta bi ana nafal itaba. Musallin ala wasilati xayri wara alladi urahi xiirahu washrah fuadi wa tuxatam fathi fii naa fi bi xaq sharhi. Bokk te di seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkee, leen balaax, di leen balaax, di ñaan bu sax tax na mu jégal. Di am mbégte lool ci dellu si fas yéene leen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen, muy seen émission bi ñu ne Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd seen mbokk Maam Balla Mbacké Muxtaar. Mu jotaay boo xam ne liñ ci waxtaane nag te di ko fàttali saa su nekk rek mooy njàngaleem Cheikhul Khadim, te bu ñu waxee njàngaleem Cheikhul Khadim ñu ngi jublu liimaan, lislaam, lixsaan. Mbokk yi, yéen ko xamee ci jotaay yi, xam nga ba tey ñu ci wax durus fiqhiya, muy bind yi ñuy jàng fiq, te fiq bu ñu ko waxee mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale li nga xam ne noonu la jaam bi war a jëflante ak boromam, ni mu war a jëflante ak boppam, waaye ni mu war a jëflante ak ay moroomam. Loolu lépp fiq moo koy jàngale. Mu mel ni ñoo ngi doon waxtaane julli ba bi ñu jógee ci at-tahaara, ñu tàmbali woon di waxtaane charti julli, surtout charte yi nga xam ne mooy tax julli wér. Defe naa gisoon nañ ci jotaay bi weesu li ñuy wax tàbbik waxtu, te gisoon nañ tam ca boo ko jiite woon charte bi nga xam ne moo ko jiite woon di bi jaar tàbbik waxtu bi jiite woon, ñu gis bi weesu, ñu gis suturaal awra. Ginnaaw biñ jàngee charte suturaal awra ba noppi nag, charte bi ñu war a indi tey te ci charte wérug julli la, mooy bi ñuy wax istiqbaalul xiblati, muy jublu xibla. Ni nga xamee ni faaw ñoom taxaaratul xadas ak xabas julli doog a wér, faaw ñu waxtu tàbbi julli doog a wér, waaye faaw ñu suturaal awra itam julli doog a wér, naka noonu faaw ñu jublu xibla itam. Kon day mel ni jotaayu tey mi ngi jublu ci, mi ngi jëm ci istiqbaalu xibla te muy jublu xibla. Mooy lu am solo loo xam ne nag lu yitteel la, ndax da ngay gis ni barab yi, même ci même barab bi loo fa miin miin rek, da nga dem ci ab dëkk loo fa miin, da nga dem ci barab boo xam ni da ngeen problème mu jublu xibla, te mu bokk ci li nga xam ne nag des ko war a sonne, ndax dafa bokk ci li nga xam ne day tax julli gi wér. Xëy na bu fekkee maanaam charte yi nag xam ko, fàttaliku ak man ko da caa bokk. Bu ñee nangam nag da nga koy man mu doog a aju ci yow, day mu doog laa concerné, day fekk nag nga def effort ba noppi, nga def effort. Li ma bëgg a yeete loolu mooy da nga gis ñoo xam ni dañuy dem ci barab bu julli jot, dañuy taxaw daal di julli rek fu ñu jublu. Souvent da ngay gis ni ci les mêmes xew yi nii même day gis ñoo xam ne dañuy taxaw jublu fee, ñu daal leen di wëlbati. Te loolu maanaam bala ngaa julli ci barab bees booy doog a dem, war ngaa laaj waa barab bu xibla jublu, ndax su fekkee da ngaa julli jublu waa xibla te fekk defoo benn effort, laaj te woo jéemoo tàndale, maanaam julli gi du baax. Kon li ñu waxtaan tey mooy charte bi bokk charte julli te muy istiqbaalul xibla. Daañu xamle lan mooy xibla, wax itam li tegtale ne charte la ci julli, waxtaane tuuti ci naka la ñuy xame xibla, ci yenn yu ñuy xame xibla, waaye waxtaane itam situation xam nit ki dana ci nekk wala bu ci nekkee mën naa julli te du jublu xibla te du julli gi baax, ndax léeg nit ki nekk ci ay situation yoo xam ni mën naa julli sans mu jublu xibla, du julli ga dana baax. Ak xëy na àtteb julli jëme ca Kaaba ga wala Ca biir Kaaba ga wala ca kaw Kaaba ga. Xibla buñ ko waxee mooy njël Kaaba ga, kanamu Kaaba ga wala jëmmi Kaaba ga, yëpp dañ ko xibla. Danañ wax xibla njël Kaaba mooy kanam gi, kanam gi, maanaam miir ba wala koñ ba wala foo jublu rek mën nañ ko def. Jëmmi Kaaba gi ci boppam tam mën nañ ko xibla. Kon direction bi Kaaba gi xibla nekk, maanaam fa nga xam ne fa la jëm, fa la féete, maanaam direction boobu dañ ko tuddee xibla. Waaye jëmmi Kaaba ga ca boppam tam dañ ko tuddee xibla. Su ko defee dañuy wax nag ku nekk Màkka wala fu ko jege, kooka pour julleem wér dañ cay sart mu jublu jëmmi Kaaba ga. Waaw, jublu ba mu wóor ko ni Kaaba gi fii la, jëmmi Kaaba gi fii la nekk. Képp koo xam dafa dëkk Màkka wala la ko wër, la ko jege, ñoom seen istiqbaalul xibla, maanaam aynul xibla la ñuy jublu, maanaam aynul kaabati la ñuy jublu, jëmmi Kaaba gi ci boppam moom la ñuy jublu. Dañuy sart ñoom bu fekkee mën naa nekk, bu fekkee mën naa nekk, ñoom dañu leen sàkk ñoom ñu jublu jëmmi Kaaba gi ci boppam. Su fekkee ni mënta nekk ci lu ko wóor, day war mu def ak farlu ci jéem a jublu jëmmi Kaaba ga kem lu man. Waaw, du doy moom mu ñëw rek jublu wet gi Kaaba gi jëm, gi Kaaba gi féete, li fekk yaa ngi Màkka. Waaw, Màkka ku fa ne doo jëblu jixatul kaabati, waaye aynul kaabati ngay jublu. Da ngay jéem a def toujours effort ba jublu ci jëmmi Kaaba nga xam ne Kaaba gi moom fii la nekk nga jublu ko. Du ne Kaaba bi côté bee la féete rek nga, ndax côté mën naa féete côté bi fi mu féete dafa yaatu, yaatu goo xam ne mën nga koo jublu te du dëgg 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 doo jublu jëmmi Kaaba ga. Ñoom ñu dëkkee Màkka nag dañuy charte ci ñoom ñu def ijtihaad pour istiqbal aynul kaabati, maanaam dañuy jublu jëmmi Kaaba ga, waaye du doy ñoom ñu jublu ci jihatul kaabati mi direction bi nekkee. Xanaa xëy na bu fekkee dañoo nekk fu gën a kawe. Waaw, su fekkee ki dëkke Màkka nag dafa nekk foo xam dafa tiim Kaaba ga, parce que Kaaba gi ni ko jël boo taxaw suuf moom jëmm ji ab tabax la boo xam ne ay quelques mètres la yoo xam ne moom mën ngaa xam ni fii la nekk exactement, nga jublu ko. Soo ko moyeetul da nga ko xam ne nga xam ne mooy nga jëm jublu ko ca côté ba mu nekk, waaye mooy nga ko. Ñoom nag dañoo sart ñoom ñu ba du ñu jublu côté ba mu nekkee, waaye dañ koy jublu moom ci jëmmam. Ku nekk Màkka loolu leen sant, côté boo mën nekk nag, nga nekk pëkk wala sow wala ndeyjoor wala càmmoñ, da ngay jublu Kaaba gi jëmmam. Su fekkee ne da ngaa tiim Kaaba ga ca kaw nag léegi, boobaa day xaw a jafe nga jëm jublu jëmmi Kaaba gi, ndax da nga ko tiim ca kaw yow, boo taxawee da nga koy tiim nag, doo ko jublu jëmmam moom. Su boobaa nag dana dagan ñoom ñu julli noonu. Képp koo xam ne dafa nekk Màkka, nekk ci montagne bu tiim Kaaba gi wala ab étage wala loolu immeuble boo xam dafa tiim Kaaba gi féete ko kaw, kooka duñ sart ci moom mu jublu jëmmi Kaaba gi, ndax booba kon day laaj mu wàcc ba tolloog Kaaba gi ci suuf doo ko. Kooku kon mën naa julli ca kaw fa mu nekk. Boobaa nag jaww wi Kaaba gi lay julli moom, li tiim miiru Kaaba gi, maanaam jihatul Kaabati, fawqa jihatul Kaaba, foofu la fi lay jublu. Su fekkoon dafa nekk ci suuf moom, nga xam ne dafa souterrain la nekk wala ci tunnel di fa jullee, nga xam ni kooku itam ba tey duñ sàrt ci moom mu jublu jëmmi Kaaba gi, waaye day julli fa tolloog moom rek. Waaw, fa tolloog moom. La sës ca maanaam la ko tiim wala la ko suufu fu mu ci jublu rek baax na. Bu tolloog moom nga xam ne fi ne su fekkoon dafa nekk ci biti surface bi di dox, su demee ci kaw Kaaba gi lay jaar. Kooku moo xam mu ne ci kaw tiim ko wala mu ne ci suuf ronu ko, fu mu ci mën doon rek, kon loolu lañ koy laaj moom muy nekk foofa. Kon jublu Kaaba gi ki nekk Màkka moom lañ koy laaj, su ko tiimee na jublu foo xam ne su fekkoon daa wàcc suuf di dox day jaar ci kaw Kaaba gi, wala bu fekkee daa nekk ci suuf bu génnoon nekk ci kaw dox. Waaw, kon ñooñu nekk Màkka rek lañ laaj loolu, ñoom ñu jublu Kaaba gi ci seen jëmm, seen jëmm yëpp di jublu Kaaba gi. Waaw, bu dee Maalikee sax ñoom dañ ni jublu jawwi Kaaba gi du doy, waaye dañoo waxaat beneen wax ni ci seen yeneen ci seeni téere, ku julli ci jabalu Abi Xubays julli ga wér na.
Kon loolu day mel ni day saxal li njëkk na wax ni ku julli jàkkaarloog jawwe kaaba gi julli ga wér na. Waaw, ku julli jàkkaarloog jawwe kaaba gi julli ga wér na, ndax jabal Abi Xubays maanaam montagne la boo xam dafa nekk ci kaw. Waaw, kon loolu baa tab ku nekk Màkka. Ku nekk Madina nag, Madina Munawwara, day war moom mu jublu fi nga xam ne fi la mihraabu jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu. Al masjidu nabawi fa mu jublu, képp ku nekk Madina yow fa mu jublu foofa ngay jublu yow. Ndax wax nañ ni mihraabu jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom aynul xiblati la jàkkaar lool, jëmmi kaaba gi. Waaw, kon na mu jublu, kuy natt mihrab man nga kuy natt xibla man ko natt ca jumaay jooja, ndax dañ ni moom waxyu la, waxyu la, jumaa la joo xam ne waxyu la, comme waxyu borom bi nag moo ko jubale noonu, moo tax ñu ni aynul kaabati la jubloom jumaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom dañ ni dafa def tasaamut ak jëmmi kaaba gi, amul benn inxiraaf. Soo jóge woon ci mihraabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xibla bi, nga tracé ligne droite, amoo benn jàddoo jëm ndeyjoor, jamoo jàddoo jëm càmmoñ, ci digg kaaba ngay jaar, ci digg kaaba ngay jaar. Waaw, amaa koo xam ne sori na Makka nag te nekkul Madina comme ni ñu waxe wala feneen sax, sarta mooy mu jublu wet ga kaaba ga jëm, may jaxatul kaaba te may direction bi kaaba gi jëm foofu la jub moom, wetu kaaba ga, waaye du jublu jëmmi kaaba ga dëgg-dëgg. Mën naa jublu noo xam ne moom su fekkoon dafa tracé ligne droite di ci dox, su demee du jaar ci kaaba gi, dana ko romb, dana ko romb, mais du tee nag day wër moom, ndax laajuñ ko woon aynul kaabati waaye jihatul kaabati, côté ba kaaba du ko war mu jublu jëmmi kaaba ga. Mel na ñun fii ci Sénégal bu ñu laajoon tey ñu jublu jëmmi kaaba ga dëgg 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 dëgg, kon du yomb, waaye dañuy jublu fa kaaba ga nekk rek, côté bi mu nekkee. Waaw, mën naa koo romb gauche, mën na koo romb droite, bu fekkee bariwut lool, te du mën a bari su fekkee ni xibla bi natt nañ ko, nañ ko war a natt dëgg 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 dëgg, ay borom xam natt ko nañ ko natt, mën nga koo bañ a def mu xaabal dëgg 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 tamaaman, waaye inxiraaf bu ci dee am itam lu tuuti lay doon, du bëri, du bëri, waaye dana wér moom. Bu ñëwee ci dalilu sartu jublu xibla, lan mooy tegtal ni jublu xibla charte la ci wérug julli? Jublu xibla charte la ci charte wérug julli, benn charte wérug julli. Loolu sax na ci alquran, sax na ci sunna, sax na ci al ijmaa. Bu dee alquran, yonent bi borom subhaanahu wa taala mi wax ak yonent bi ni ko: xad naraa taxalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fa walli wajhaka shatral masjidil xaraam. Xad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fa walli wajhaka shatral masjidil xaraam. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam julli dañoo am problème di julleendoo, di jublu baytul maqdis, di ànd ak ñeneen ñi, mu xawoon a difficile ci moom. Yàlla ne ko nag gis nañ ngay teen ci kaw di xool rek ci asamaan si, daañ la juble ci xibla boo xam ne dana la neex lool, daañ la neex. Daañ ko nag léegi jubaleel sa kanam al masjidul xaram, te mooy Kaaba ga, jubal sa kanam masjidul xaram. Boo fekk na baytul maqdis, baytul maqdis lañ daa jublu booba, di ko ànd ak yahudi, te loolu gënalu ko woon moom. Kon alxuraan saxal na foofu, wax nañ ni dañoo daal di wëlbati ko. Bu dee sunna, ay xadis yu bari rot na ci moom. Bokk na ci xadis bi nga xam ne Buxaari génne na ko ak Muslim, jële ci Malik, mu jële ci Abdullah ibn Dinar, mu jële ci Abdullah ibn Omar, mu ne daa am bis nuy julli julli suba ci Xuba, am benn waay bu ñëw daa ni waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce nañ ci biig. Waaw, am na lu ñu wàcce ci biig la, ndigal ñëw na ci biig moom biig ni ko ni wax ni digal nañ ko mu wëlbatiku ci xibla, mu jublu xibla, wëlbatiku leen jublu foofu yéen itam. Fekk boobu ñu ngi jublu woon Sham, ñoom ñëpp ñu daal di wëlbatiku daal di jublu Kaaba ga. Waaw, loolu benn ci xadis yi la nga xam ni Sax na ni kon sarful xibla lu sax la. Muslim jël na ci Anas ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa julli baytul muqaddas la daa jublu, ba aaya boobu ñu jàng léegi wàcc, xad naraa taqalluba wajhika fi samaa ila axiri aaya, ñu daal di wëlbatiku daal di jublu Kaaba ga. Nee na am benn waay boo xam ne daa romb Banu Salamata, fekk ñu rukkoo di julli fajar, fekk julli nañ ab rakka, mu daal di woote ne: "Allah ala innal xiblata qad xuwilat." Nee na mu ne xibla bi soppi nañ ko de, léegi ca Kaaba ga la ñuy jëm. Nee na ñu daal di wëlbati ko fa saasi ca biir julli ga, daal di jublu Kaaba ga. Moo tax ngir ñu naan masjidul xibla tey. Ak yeneen xadis yu wér, xadis saxiixa yu bari yu rot yoo xam ne day saxal sopp gi ñu soppee xibla bi. Muy loo xam ne tam julli yëpp daje nañ ci, julli yëpp daje nañ ci ni jublu xibla kon charte la ci sarti julli, charte la ci sarti julli. Boo demee sëriñ bi lim na ko: amma salaatu fa tahaaratul xadas shurutuha summa tahaaratul xabas fi thawbi wal badani wal makaani wa sitrul xawrati bil kitmaani wa sitrul xawrati bil kitmaani wastaqbilil qiblata watrukil kalaam, wastaqbilil qiblata watrukil kalaam wa kulli fi'lin wa kulla fi'lin li munaajaati salaam. Mooy yooyu ñu doon jàngale ginnaaw taxaw xadas xabas ak suturaal awra, jublu xibla la ca teg, muy charte ci julli boo xam ne mënta ñàkk. Ma doon wax léegi ni bu su mata sonne la, donte dañoo def ne lu yomb laa yombut, jublu xibla lu jafe-jafe la ci julli. Ay jàpp ak tiima ko gën a yomb, ndax barab bi day changé ci même benn dëkk bi. Boo demee fii ci Touba gi nekk rek, ci résidence Seexul Xadim bi, kër gu mag gi, boo fa duggee fi mu ne ci biir saal yi, yow mi dëkk ci dëkk bi da nga am problème jublu xibla, te kat jumaa ji mi ngi ci kanam jumaa ji, mi ngi ngay dégg ñuy nodd ak a julli ci jumaa ji, nga xam jumaa ji ni mu placé yow. Waaye fi ne souvent da nga dugg ci saal gis ñu taf ab affiche wax fi xibla bi, yow soo doon julli te gisoo affiche boobu doo jublu foofu. Toujours nit ñëw fa di julli dañ koy orienté. Heureusement que am nañ ci ak farlu ci saal yëpp ñu defal leen ay affiche yoo xam day tegtale xibla yi, ndax ni muy bindoo lay doon. Kon du lu yomb, rawat na ci dëkk yu mag yi. Bu ñëwee ci naka la ñuy xamee xibla, ab jullikat su fekkee aji julli su fekkee day julli ci barab boo xam ne xamul xibla bi fan la féete, dañ koy togg mu jéem a seet ndax mu seet jàkka yu yàgg, jàkka ju yàgg wala mixraab bu yàgg bu fa nekk. Bu fekkee am na mixraab bu yàgg bu ne ca dëkk boobu ci jàkk yu njëkk ya, day war mu julli jublu foofee mixraab ya jublu. Ñu wax mixraab xarib yooyu nag daa am dañ leen a cité, daa am yuñ tudd ni yooyu la. Am nañ jàkka yoo xam ni ñeenti jàkka yoo xam ni moom yu yàgg lañ, ñëpp wéral nañ ni moom julli jublu ca, maanaam fa fañ jublu baax na. Ku amutoon beneen moyen booy natte ca barab ya ñu ne booy xàmmee xibla bi, boo sukkandiku ci ñoom jublu fañ jublu xibla ba baax na. Ñeenti jàkka yooyu moom mihraabu jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Beneen bi mooy mihraabu jumaa yi waa Banu Umayya ca Sham. Beneen bi mooy mihraabu Amr ibn al-Aas ca Misra. Beneen bi mooy mihrab masjidu al-Xayrawaan ci Tunus. Jumaa yi Yonent bi sallam ca Madina ak jumaa yi waa Banu Umayya ca Sham ak jumaa yi Amr ibn al-Aas ca Misra ak jumaa yi Xayrawaan ca Tunus, ñeent yooyu ci ñu ci almaxaaribul xadima, nga xam ne ay mihrab yàgg yàgg lañ yoo xam ne moom ku nekk ca barab yooya te xamoo dëgg dëgg xibla fu mu jublu, dañ lay sant nga natt nga jublu fañ jublu ñoom, nga sukkandiku ci yooyu. Waaw, nga xam ni kooka moom sokkoon def na ak farloom jublu ci yeneen mihrab yu dul yooyu, julloom day yàqu. Ku nekkoon ci barab yooyu nga xam ne ay mihrab xadiim la, nga xamoo fa xibla bi, amuloo loo koy tegtal, dañuy sàkku ci yow nga julli jëm fa mihrab yooyu jëm, ndax yooyu foofa ñooy sukkandikuwaay.
Soo defoon geneen farlu wuuteeg ñoom, julli gi du wér, day neen. Amma bu dul mihrab yooyu ñu tudd nag, ñeent yooyu yi nga xam ne moo ne ci dëkk yi, doonte ci dëkk yu mag yi la, yooyu tam bu ci wóor ni ay borom xam-xam ñoo ko teg ci teg ko ci ay règles yu leer yu wóor ñu ko xam. Su boobaa itam nag ku fa ne bu fekkee ni maanaam da ngay julli, mën ngaa toppandoo, mën nga julli ci mihrab yooyu. Loolu nag bu baax day dagan, waaye nekkul warteef. Bu doon ñeent yu njëkk yee nag moom, ku ne ca barab yooyu wala fu fa jege xam fañ jëm, te barab bi nga nekk amul lay tegtal ne xibla fii la jëm, yooyu moom obligatoire la nga, dañuy obligé nga jublu fañ jublu. Amma bu doon da ngaa nekk ci beneen dëkk nag, fekk fa yeneen mihrab yoo xam ni moom itam ay borom xam-xam ñoo ko def, mooy ay jàkka yu ñett sukkandiku ci xam-xam yu ñu xam. Su boobaa yooye booy julli te xamoo dëgg-dëgg fa xibla, mënoo def ijtihaad ba xam xibla yoo fu mu jublu, yooyee dana doy, waaye du war nag, du war, du war, du war. Waaw, su fekkee koo xam ni am nga xam-xamu mën a tandale mihrab, da dem xam-xam mën nañ ko am na, man borom xam-xam yi yooyu dañ ciy sonn ñoom, bu ñëwee ci barab ba lu ñu julli dañ sonn lool ci xam fu mihrab bi jëm doogu julli. Su fekkee ci ñooña nga bokk nag, dagan na nga gis mihrab rek, gis xibla rek nga daal di julli jëm foofa, doo ci sonnante. Waaye su fekkee nag borom xam-xam nga, sañ nga caa bañ a toppandoo itam, seetal sa bopp, ndax man ngaa dem ci barab itam te mihrab ya fa ne duñ la doy, xibla ya fa ne duñ la doy. Bu dee ci yu mag yi yu njëkk yee daal moom suñoo bañ a julli jëm fañ jëm, waaye bu dee yeneen nag yu dul yooyu moom sañ ngaa julli jëm fañ jëm, waaye sañ ngaa bañ a jëm fañ jëm bu fekkee ku am xam-xam ca loola, koo xam ne am nga ay compétence wala ay qualification ci sañ a xamtu mihrab, sañ a gëstu mihrab ba xam, gëstu xibla ba xam fu mu jëm. Ama su fekkee nag koo xam ne eggul ci boobu daraja moom, nga xam ne amul daraja di natt mihrab wala mu koy tàndale, su boobaa nag moom mihrab yam fa gis rek yu mën doon, mën naa julli jublu ca nag, waaw, mën naa julli jublu, bu duñ ko sàkku muy jéem a def ijtihaad ci xam xibla fu mu jëm déet. Bu demee daal jàkka yam gis xibla yi fañ jëm, mën naa jëm foofu rek moom. Kon dañuy déggee ni tegtal yi ñuy tegtaloo pour xam xibla ci ay may daanaka du génn yooyu rek, du génn yooyu. Bokk na ca maxaarib yi nga xam ni mooy yu njëkk yooyu ne ci jàkka yooyu nga xam dafa yàgg, daañ ca tegtaloo ca barab yooyu. Beneen bi mooy nga sukkandiku ci koo xam ni ku maandu la. Bu fekkee ni amoo mihrab bu mel noonu, amoo mihrab, nga laaj ku maandu mu ne la fii la xibla jublu. Bokk na ca, boo amul lool nag nga tàndale yow, def sa ijtihaad, def sa farlu ba xam fa xibla jëm. Waaw. Soit nga gis mihrab yàgg yooyu nga xam ni wóor na la ni moom sax na ni fañ jublu mooy xibla, wala nga gis boog ku xam, ku maandu mu ni la xibla fii la jëm, wala boog nga def sa ijtihaad yow ci say tegtal ba xam fi xibla bi jëm. Su ko defee mu des nag léegi lan mooy atteb koo xam ni dafa tàndale xibla, nattale ko, waaye amul daal lu muy sukkandikoo pour jàpp ni wet gi mooy xibla. Xëy na am na ay côté yu ko jubal xibla bi, jàpp na ni fii la, jàpp na ni fii la, mënta tarjiix benn kii. Waaw, yoo xam ne ki nga xam ni def na ijtihaad, maanaam góorgóorlu na, góorgóorlu na jéem a nattale xibla, jéem koo gëstu ci li mu xam, waaye mënta tarjiix benn côté, mënta jëm fenn benn jiha ni fii mooy mihrab. Kooka def na la man, def na la man, def na la man. Waaw, su boobaa na seet genn wet rek mu julli jëm fa. Waaw, nit ki moom bu defee li mu man wàcc na. Waaw, ya mu xam mën caa sukkandiku pour ne xibla bi fii la jëm, def na ko, waaye ca jamono jooja mënta dogu ci ne xibla bi fii la jëm. Am na, mën na ko jàpp fi, jàpp fi, na seet benn côté rek mu julli jëm ca. Su ko defee julli gi day wér, du jar mu di ko baamu nag. Su ko defee mu des atteb ki nga xam ne nag moom daa tàndale xibla bi ba xelam jox ko ni ko xibla wet sàngam la jëm, béréb sàngam la jëm, mu daal di jublu foofa.
Ginnaaw bi nag mu leer ko wala mu jortu njortu lu lëng ni dafa juum foofu, te fekk mi ngi ci biir julli gi wala boog ginnaaw bu ñu jullee ba noppi. Waaw, kee moom amul lu ko leer, julleem wér na, du baam. Waaye kii nga xam ne nag dafa tàndale nattale ba ni fii mooy xibla bi, ci biir julli gi mu am lu ko wóor wala mu jort jort lu lëng ni fii mu jëm du xibla bi, fekk mi ngi ci julli gi wala julli na ba noppi, nan lay def? Kooku noonu nga xam ni góorgóorlu na, def na effort ba jàpp ni fooy xibla ba, ginnaaw bi mu gis ne daa juum tamit ci biir julli gi, wala mu wóor ko ni xibla bi du fii, beneen côté ba, kooka ci biir julli gi lay daal wëlbatiku jëm ca côté ba nga xam ni wala fa mu jot na foofu la xibla ba. Loolu yomb naa xam ndax sarfal xibla bi muy doog am, dégg nga xadis boobu ñuy jàng léegi, Yonent bi ci biir julli gi la wëlbatiku, ci lañ ko xam. Waaye ñooñu itam noonu ci biir ñooñu mu wax dama fekk nañ ci biiru julli ñu daal di wëlbatiku. Waaw, xibaar yi ci biiru julli ñu daal di wëlbatiku jëm ca fañ leen wax. Kon soo xamee ni ci yaa ngi ci biir julli gi, xam nga ni da ngaa juum fi nga jublu xibla, da nga daal wëlbatiku, waaw, da nga daal wëlbatiku jëm ca fa nga xam ne foofu la xibla jëm, waaw. Waaw, bu ko dee Maalik dañ ciy dolli ni ñoom dañoo wax ne daa war a dagg julli gi. Ñoom dañoo war a dagg julli, waaw. Ñoom dañu fekkee nit ki dafa góor-góorlu ci xam xibla ak farloom jox ko mu jublu béréb sàngam, ginnaaw bi mu jullee ci biir julli gi mu xam ne daa juum ca ijtihaadam, moom daa war mu dagg julli gi. Lu dul ni ñaari sart, mu nekk koo xam ni ci ñaari sart yi boo amee daa war dagg julli gi, mooy koo xam ne muy kuy gis. Bu dee kuy gis daa war dagg julli gi. Bu dee silmaxa la nag moom du war mu dagg julli ga, day war rek mu wëlbati ko jublu xibla, jokk ca lam jotoon na julli mu julli dolli ci. Bu defoon benn rakka mu dolli ñaar, bu dee ñett mu dolli, bu dee ñaar def mu dolli ñaar wala hakaza. Lu tax mooy kooka loolu da koo yomb, maanaam silmaxa moom ñàkk jublu xibla yomb na ko. Toujours nga di gis ko fii ci julli yi, toujours nga gis silmaxa yi ci julli ñu ñëw di leen orienté, di leen orienté. Kon kooku yomb na ko. Moo tax ñu ni mu ni bu dee kuy gis la, su moyee xibla ci biir julli gi mu xam ni fii mu jëm du xibla, daa war dog julli ga. Lu dul dafa nekk silmaxa. Bu dee silmaxa nag moom day wéyal ak julli, moom day jokk, du dagg julli gi, waaye day jublu xibla, lu jublu xibla ci biir julli gi daal di wéyal. Sartu ñaareel ba, la mu moy xibla bari, la mooy xibla bari. Bu fekkee lu tuuti la, du yàq julli ga, du fekk yàq julli ga. Moo xam ngay julli silmaxa wala muy njàccaar. Waaye day war ci ñoom ñaar ñooñu nag ñu wëlbatiku jublu fa xibla jublu ci biir julli gi. Kon ki mooy xibla xam ko ci biir julli gi ndaa mooy xibla, ñoom dañ caa def settee boobu ni su dee njàccaar la te lam mooy xibla bari, day dog julli ga. Su dee silmaxa la nag moom du dog julli ga, day wëlbatiku rek jublu fa mën a jublu, dañ koy wël. Bu dee njàccaar lay loo xam tam lam mooy xibla bariwul loolu, tuuti la, danaa diis rek daal di wëlbatiku, daal di jublu xibla, daal di julli incha Allah mbir. Su fekkee wëlbatikuwuñ nag ñoom ñaar ñu julli, seen julli wér na waaye bàkkaar nañ. Muy ki xam ne daa mooy xibla lu tuuti nga xam ne bariwut, wala silmaxa si, ñooñu nga xam ne may nañ leen ni bu ñu dagg seen julli waaye nañ def taxawul, nañ tourné jublu xibla. Mu ni ñoo ñaan suñ ko defut seen julli wér na nag, wér na, waaye def nañ bàkkaar. Bu fekkoon loo xam ne lu baree bari la nag la mooy xibla moom du baax. Amma su fekkee ne dafa julli ba àggal nag ci ijtihaadam, ginnaaw bi mu leer kon dafa mooy xibla wala mu jot ko, dañ ni julli ga wér na nag, du baamu. Dañ ni julli ga wér na, du baamu, ndax charte yi ñaare dañ ci laaj al dikr wal qudra. Mel ni xabas boo gisoon nañ ko ci xabas bi, dañ cee laaj loolu. Su fekkee daa julli ba noppi te xam koon wala mënu koon dindi yu mel noonu, du baamu.
Day mel loolu lañ wax tam ci jublu xibla gi. Su fekkee ni kii jublu xibla daa mooy xibla, xamu ci dara ba julli ba noppi, su boobaa nag mën na koo bañ a baamu, maanaam julli gi dana wér, mën na ko ba baamu. Ah kay, am na ñu sopp nañ ko, am nañu sopp nañ mu baamu. Bu dee Maliki sopp nañ mu baamu, am nañu waaw. Su fekkee daal julli mooy xibla, ginnaaw ba mu defee ijtihaadam, mooy yam am yëpp daal mu jëfandikoo ko, xool xëy na bu dee guddi mu xool jant, weer ak asamaan si, wala bu dee bëccëg mu xool jant, wala def na pexe muy def daal ba julli. Ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag, mu leer ko ni jubluwutoon xibla, fa mu jublu xibla, julli ga wér na. Moo xam wóor na ko ni juum na wala daa jort ni juum na rek, lu dul ni dana wér nag, maanaam bu ko leereen jublu xibla, sopp nañ mu baamu julli ga, sopp nañ baamu. Bu fekkee njàccaar la, comme ni ñu ko waxee léegi, sopp nañ baamu ko, te fekk waxtu julli des tam, baamu waxtu. Kon kii bu jullee ba noppi nag xam ne jubluwul xibla, julli ga wér na, julli ga wér na, su ko neexee mën naa dem. Waaye su fekkee njàccaar la, wax nañu silmaxa moom day wëlbatiku, bu wëlbatiku julleem du yàqu, waaye tooñ na bu fekkee mën naa wëlbatiku, ak ki nga xam ne lim mooy daa tuuti. Waaye bu dee njàccaar la nag moom, bu fekkee waxtu wi des na, sopp nañ, waaye dañoo sopp rek mu baamuwaat julli ga, baamu waxtu. Xam nga baamu waxtu moom mën doon lañ ko sopp rek, wala fadila la. Su ko defee, lan mooy àtte ki nga xam ne nag dafa bàyyi ijtihaad, nga xam ne dafa jéemul dara daal, te fekk mu man ko? Waaw, mën naa def effort pour xam xibla jublu, moom defu ko noonu, dafa ñëw rek daal di taxaw noonu daal di julli. Waaw. Mu ni képp koo xam ne dafa bàyyi ak farlu ci xam xibla, te fekk mënoon na, am na effort, mën na caa def effort, maanaam nga xam day roy beneen mujtahid rek, keneen kuy góorgóorlu la roy, wala mu julli moom dong ci deful benn effort, deful benn ijtihaad, boobaa nag julleem du wér. Waaw, donte leer na ko ni jublu na xibla itam. Kon bala ngaa jublu xibla war nga am la leer ni fii mooy xibla bi. Képp koo xam ne dem nga ci barab di julli, bala ngaa julli dangaa war a gëstu ba mu leer na fii nga jublu mooy xibla. Waaw, dañ caa def effort. Maanaam sax ni ma ko waxee léegi, nit ñi sàggan nañ ko lool nag, moom sàggan nañ ko lool. Am na ñoo xam ne toujours moom dañuy dem taxaw rek daal di julli dem seen yoon, te kenn warut a julli te jubloo xibla. Da nga war caa def effort nag, bala ngaa julli na la leer ne fii nga julli mooy xibla, nga doog faa jublu. Loolu day laaj nga def effort, maanaam ci yooyu ñu ko doon laaj, xool jumaa ya fa ne fu ñu jublu ak jàkke, wala nga laajte wala yu mel noonu. Bu fekkee da nga gis koo xam ne daa jublu di julli rek te xamoo ba xam xam na ca dara am déet, xamut xibla foofu la am déet, nga topp ca, soo sa julli du wér. Da ngaa war ba boo gisee nit muy julli jëm bërëb sàngam, bul jóg topp ca te yow xamoo xibla bi. Lijjantil ba xam kooku moom di julli jëm foofu, ndax moom xam na xibla am déet. Ndax souvent yii dañ ko gis ci xew yi, dañ ko gis ci xew yi. Toujours nga gis léeg-léeg nit ñëw rek daal di commencé ñëw di julli, am ñu daal di ñëw daal topp ci ginnaawam di julli, wala ñu julli jëm fa mu jëm. Bala ñu julli eggal, waa kër gi ñëw ne leen déet, duñ jublu foofu de. Kon bu kenn dem ci barab di julli te xamoo fa xibla ba jëm, nga ko lijjanti ba xam fi mu jëm déet. Ndax maanaam diine du lu woyof loo xam dañ koy maanaam woyofal la, di su ko woyofal fayal noo neex nga def dundee ko noonu. Lenn lu woyof nekku ci, lenn lu woyof nekku ci. Luñ ci def rek, luñ ñi lii bàyyi leen ko xel rek, loolu lu solo la loo xam ni war nga ko taxawee, war nga ko gëstu bu baax a baax. Kon léegi lan mooy àtteb ki nga xam nag mën def ijtihaad, moom amul pexe, amul menn pexe daal nu mu xamee fii la xibla jëm, daa ñëw rek fekk keneen ku ko xam mu roy ca moom. Waaw, niñ ko waxee léegi, nit ki su fekkee mën naa def effort pour xam xibla, duñ ko may muy def muy taqalid keneen. Déet, duñ ko may taqalid keneen, daa war a jéem a xamal boppam xibla. Amma su dee nag daf ko tële, dafa lottu ci ijtihaad, mënta jéem a xam xibla, day wér nag ku mu gis ku koy jéem a xam, lu kooka xam rek, lu kooka jàpp mu jàpp loolu, moom mu roy ca ko, mu toppandoo kooka. Waaw, bu gisee kuy ijtihaad pour xam xibla, mën na bu kooka jàppee di fii de xibla, moom mu toppandoo kooka nag.
Wala bu ko mënta mu julli jublu ci wet gu ko mën a julli rek nag, te booba baamu du ko war tam. Julli moom daa foor foor goo xam dañ naa la bu ko def te defoo nangam, waaye su demee ba mu ni kët ni joon na la sës nag moom dañ naa la jullil. Charte yooyu ñu wax yëpp muy xadas baak xabas baak satrul awraak yëpp, istiqbaal xibla bu ci ne su demee ba ni kët ni joon dañ naa la taxawal julli. Benn charte daal lañ gis ne moom mënees su julli sans moom mooy waxtu ñëwagul, waxtu ñëwagul waragut. Waxtu julli ñëwagul, waaye bu dul yenn charte yi su demee ba sës ba nga xam ne maanaam amoo benn pexe booy def nag, foo jublu rek jullil nag, fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Kon bu fekkee nag daa mënta xam xibla ngir lan? Ngir tegtal ya muy tegtaloo ñoo xaw a am contradiction. Maanaam am na lu koy tegtal fii xibla, amaat beneen tegtal mu ko ne bii li fii mooy xibla. Moom ñaari tegtal yoo xam ne bu ci ne da caa mën a tegtaloo ni xibla bi fii la féete. Nu muy def? Day tànn benn ca ñaar yooyu rek wala ca ñett yooyu mu julli jëm ba. Boo nag duñ ko sant muy seet keneen ku farlu kuy gëstu. Bu dee am na ay tegtalam la, am na ñaari tegtal yoo xam ne lii da koy tegtal fii mooy xibla, lii tegtal fii xibla, moom du bàyyi la mu xam ak farloom googee di toppandoo keneen, waaye da cey wéy ci farloom googee, tànn benn ci ñaar yooyu. Lu dul ne ko leer ni kee la muy wax jub na, boobaa daa war a topp kooka nag. Bu fekkee beneen mujtahid ba ne fee moom leer na ko ni moom kookee moom la mu wax wér na, bu fekkee dëppoo nag benn ci yor wala bu fekkee dëppoo ci benn itam daa war a bàyyi ijtihaad moom dem toppi kooka. Comme bu fekkoon ni daa xamul dara ca mbirum kooka te waxtu wi xat na, su fekkee ni moom ñaari direction yi mu am amu ci benn bu mu mën a dogg ni mooma mooy xibla bi bàyyi ba ca des, gis na keneen ku def ijtihaad ba am xibla di fa jublu te fekk waxtu wi xat, su boobaa moom luñ ko digal nag mu topp kooka julli ci ginnaawam. Su fekkee ni nag ñàkk xam xibla daa nekk ni yañ cay tegtaloo moo muuru, lu mel ne asamaan si xiin ñuul ba mënoo xam fu weer féete wala fu jant féete wala fu biddiw féete, mënoo ca tegtaloo dara, wala ba muy ko xam ne dañ koo tëj ci biir kaso, kaso boo xam ne daa lëndëm këriis, wala mën naa leer sax waaye ni ma ko waxee léegi ci biir kër yi ci dëkk bi rek, kër goo fi dugg daanaka ñaare ci biir kër yi, bu dee ab immeuble wala tabax bu xaw a kii, da ngay am problème mu xam fa xibla jëm. Kaso yi noonu, mais kaso yi da ngay dugg ci biir, bu ñu la wax fii xibla, maanaam mën nga am problème fa xibla bi jëm. Bu dee ku ñu tëj la nga xam ne mënta génn di xool fa xibla bi jëm wala mu niir wala mu noonu, kooku day mel ni kii toppandoo rek, mu xalit lay nirool. Bu gisee keneen koo xam daal nattale ne ban fee xibla mooy jublu, mën na faa jublu. Bu mënee fexe ba xam ab mihrab bu mu séen wala fu mu jublu, mën na faa jublu. Su gisut ku mu mën a toppandoo nag, gisut benn mihrab bu mu mën a wala dara, day tànn genn wet rek mu julli jëm ca, te incha allahu julleem dafay wér. Su ko defee, yi ñuy tegtaloo xibla nag mooy yan? Am na ba ca gën a fës mooy lu mel ni jant bi. Am na jant bi, jant bi moom ku ne xam ne penku lay jóge di jëm sowu. Mandarga la moo xam ne daanaka àdduna bépp la tiim wala lépp ci àdduna bi la tiim. Am na ab lu ñu wax an najmul xutbi, muy étoile polaire boo xam ne benn biddiw la boo xam ne ci benn pôle bi la nekk, ci benn côté bi, ci benn, siiw na ci boroom xam-xam ñu koy tegtaloo ci xibla, ci dëkk yëpp wala ci dëkk yu bari, ci dëkk yu bari. Kon jant bi ak biddiw yi bokk nañ ci màndarga yi nga xam ne ci la nit mën a xame xibla dëgg-dëgg yi gën a sax daal, yi gën a sax. Jant bi, ndax jant moom yow su fekkee da ngaa nekk sowu kaaba gi xam nga ko, su dee da ngaa nekk penku kaaba gi xam nga ko, bu fekkee da ngaa nekk ndeyjooram wala càmmoñ xam nga ko, maanaam dëkk bu ni dëkk xam nga fa la kaaba ga féete. Léegi kon ne serait-ce que jant bi fenk nga xam ni yow Kon kaaba gi noonu, boo fekkee nekk sowam nga ne, faaw kaaba gi moom penku dong la war a féete, moom penku la war a féete. Su ko dee jant bi des na ko tegtaloo nag ci xibla, ci barab ba man doon bu nit ki mën nekk, ça dépend ci barab ba muy nekk rek. Comme ni ma ko waxee léegi, nun ñu nekk sowu kaaba gi, normalement bu jant fenkee xam nañ ñun dana war a wan jant bi kanam. Bu nu jant bi rombee jëm ginnaaw di so, dañ ko war a ginnaaw, wan ginnaaw. Kon benn mandarga la boo xam ne ku ci ne barab ba nga ne xam nga kaaba ga wet gam la féete, ndax fi penk jant fenk la la féete wala fa muy sooy la la féete. Ndax jant bi noonu lay doxee moom, xam nañ ma jant bi ci lay penku lay fenke di sowoo ci sow bi, ñëpp xam nañ ko. Nga xam ne xam nañ sowukaay bi. Saa yoo xamee ni penku bi fii la, xam ne sow bi fii la rek, da nga xam ndeyjoor ak càmmoñ, da nga xam sud bi ak nord bi. Su ko defee loolu barab bu nekk mën nañ caa sukkandiku ba xam dëgg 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 nag direction kaaba gi, xibla fan la war a nekk. Waaw, soo xamee jant bi fi muy fenke ak fi muy sooy, nga xam ne fii mooy sa penk, fi mooy sow, da nga xam sa ndeyjoor ak sa càmmoñ, muy chimal ak janub bi. Bu ko defee da nga ci mën a sukkandiku. Bu dee ci pôle yi nag, lu mel ni biddiw boobu, biddiw ñax alxutb, an najmul xutbi wala étoile polaire, benn biddiw la boo xam ni biddiw bu ndaw la, nekk ci yeneeni biddiw yu àndal. Banaatu nax suxra, dafa am banaat nax kubra ak banaat nax suxra. Maanaam ci astronomie dafa am ay façon biddiw yu tudd noonu. Biddiw yi dégg nga fii dëlooñ, def naa mën nañu wax dëlooñ, dëlooñ dañ naa dëlooñ baa ngee, man xeetu biddiw la. Mag ñi daal nañ ci tegtal, xëy na léegi xamatuñ ko, waaye bu njëkk mag ñi daal nañ ci wax, daal nañ jégg mag ñi am na ay biddiw yu dajaloo woon yu bari ñu tudde ko dëlooñ. Ñoom daan nañ jox teg tegtale ci fi nawet bi toll wala fi coor ñu toll yu mel noonu ak yeneen tegtal ñu ci daa joxale. Waaye loolu ñu jàng astronomie ñoom la gën a yitteel. Biddiw boobu yam àndal banaatu naas la ñu tudde. Banaatu naas am na boo xam ne banaatu naas kubra juróom-ñaari biddiw la. Nga xam ni ci côté pôle nord bi lañ ko gisee, alxutbu shimali. Am na yeneen yu ko jigawaat yoo xam ne yeneen juróom-ñaari biddiw la yooyu na banaat nax suxra, daa am banaat nax kubra ak banaat suxra yu yeneen yoo. Am na benn biddiw bu mag boo xam nag day ne ci seen digg, boobu la ñu tudde an najm al xutbiya, mooy biddiw l'étoile polaire. Étoile polaire boobu daañ ci tegtaloo xibla ci barab yëpp, daanaka ci barab yëpp. Ku ne barab ba nga nekk am na nuñ ca mën a tegtaloo ba xam ko, ba xam xibla. Am na ñoo xam ni barab ba ñu nekk ñoom, boo demee ci téere yi nekk na ci, am na ci téere, boo demee am na ci téere yoo xam ne dañ ko def, dañaa dëkk sàngam boo fa ne biddiw bi place sàngam la lay féete. Dañaa barab boo xam ne biddiw bi sëjja lay tegu, da nga koy natt janoo moom mu nekk sëjja. Am na boo xam ne dañaa biddiw bi na nekk sa lexo ndeyjoor, am na ñu ne benn na nekk sa loxo càmmoñ, am na xam ne dañaa na nekk sa ron nopp, am na xam ne dañaa na nga ko ginnaaw woon ginnaaw mu tegu sa digg ginnaaw wala saw loos. Ci dëkk yi la, ça dépend dëkk bu nekk. Am na dëkk boo xam ne boo fa taxawee étoile polaire boobu noonu place tel lay jublu ci sa jëmm, ci sa yaram pour nga nekk xibla. Maanaam loolu, maanaam lu ñu xam la. Am na wax dañ naan tiim sa mbaggu ndeyjoor wala ñun tiim sa mbaggu càmmoñ. Am ñoo xam ne dañ naan na tegu ci sa lexu ndeyjoor, am ñoo xam ne dañ naan na nekk sa kanam, am ñoo xam ne dañ naan wanal ginnaaw biddiw bi, wan ko ginnaaw ca ngay jubloo xibla. Nga xam ne biddiw boobu biddiw bu mag ñuy tegtaloo la pour xam xibla. Waaye saa day fekk nag nga xam ni barab bii nga ne ko fi ne biddiw bi fii nga ko war a, wala fii la la war a féete, fii la la war a féete, ndeyjoor la féete wala càmmoñ, fa la wala war a féete, ginnaaw la war a féete wala kanam, ca ngay sukkandiku. Kon yooyu yan la ci muy jant wala biddiw. Bokk na ci itam li ñuy tax busol, li ñuy wax busala, nga xam ni lu ñu defar la, lu tubaab bi defar la, nga xam ne ci sukkandiku di xam xibla, te moom moo gën a bari, moo gën a yomb léegi. Yu bari la dañ koy defar noo xam ni moom toujours aiguille day jublu ci pôle yi. Su ko defee nag daañ def noo xam ni daañ def ay numéro degré yoo xam ni dañ naa boo nekk ci dëkk sàngam, tel degré fi la indicateur bi war a jublu pour yow foofu di xibla, nga nekk ci xibla.
Nga xam ne yow aiguille yi moom da ngay tourner aiguille ba ñu toll ca degré boobu, su ko defee indicateur bi boo wax fa mu jublu mooy xibla. Ñaar lu mel ni ab soroor lañ ciy defal nga xam ne moo wane xibla bi. Su ko defee aiguille bi nag moom da nga koy tourner ba mu tegu ci degré boobu rek, nga xam ne ci dëkk bu nekk, dëkk yëpp, réew yëpp lañ ci def. Maanaam yooyu yu bari la. Kon buñ doon tënk, nañu wax ni xibla dana wuute ci wuuteeg place bi nit ki nekk, barab yi. Daañ ko xamee nag ci barab bu nekk ci ay règles géométriques yoo xam ni ak i calcul yoo xam ni moom la ñuy teg pour xam fii la xibla bi jëm. Man dañuy xam Kaaba ga dëgg-dëgg wala Makka ci li ñuy wax xat istiwa, maanaam équateur yi fan la ci la, ban ligne moo ko tiim, ban ligne équateur moo tiim Makka. Su ko defee nga xam côté sow bi yow, bu dee da nga fi féete, fan nga fi nekk yow, ci ban ligne nga ne. Su dee yaag Màkka yéen a bokk même ligne bu leen tiim, yow da ngay jublu ko ci ligne boobu, ngay natt rek jublu ko. Su fekkee ni bokku leen ligne bu leen tiim, loo ko gën di sori da ngay xaw a gën a dëng tuuti jublu ko, moo xam gauche nga jëm wala droite. Comme xutut ardi ak xutut tuul yi, xam nañ xutut tuul yi, ci ngay sukkandiku. Waaw, su ko defee da ngay xam Màkka ci ban dimension la nekk, ci diggante xat istiwa nu mu toll, ban ligne moo tiim Kaaba gi. Xam yam taw nag réew mi nga nekk yow, moom itam ci ban ligne la nekk, ban ligne parallèle la nekk. Su ko defee nga xam est-ce que yow yéen a toll, da ngay def tasaamut wala da nga koy moy tuuti, da nga koy moy tuuti. Su ko defee nag ci règle yooyu ñu jàngale ci ngay sukkandiku def calcul ya ba mën a jublu xibla. Nga xam ne fi ne nii moom fa ngay jublu boo ko nattoon exactement ci jaww ji moom foofu xibla bi foofu la war a féete. Waaw, ku mel ni Sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu liggéey na ci liggéey bu am solo, borom xam mag ba, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ba léegi nii yooyu mu xam-xam bu mu indi woon ñu ngi koy jariñoo, ñu ngi koy jariñoo. Def na ci téere comme ni mu ko defee itam ci xam waxtu julli wi, nga xam ne moom itam def na montre bi jàngale waxtu julli comme waxtu ñu doon jàngale léegi noonu ñu doon waxte ci jotaay bi weesu, muy weñ googu moom defoon na ci liggéey bu am solo boo xam ne ba tey mi ngi ci dëkk bi, ci la ñuy sukkandiku. Nga xam ne fi ne heure locale Touba ci bant boobu lañ koy sukkandiku. Kër kilifa yu bari doomi Sëñ Tuubaa ñoom daal ñëpp dañ ko am ci seeni wanag ak mag ñi. Xëy na léegi bi portable yi yombee, satellite yi tasaaroo ak jumtukaay yomb, nga xam ne léegi jaratu ko, léegi man ngay télécharger ay application yoo xam ne da nga ciy xamee xibla yi, waaye boobu noonu lañ ko doon xamee ñoom. Moom bi mu demee Mbàkka, Màkka, am na am téere bu wax Turuqu Maarifatil Xibla, téere boo xam ne da ko tuddee Turuqu Maarifatil Xibla, mooy yoon yi ñu xamee xibla. Nga xam ne daf cee bind ni bi ma sa borom baaxee ma aji ci atum wam sachin, mooy 1346 hijri, dëppoo ak 1928, ci la aji woon seen aj gu siiw googu mook njabootu sëriñ bi. Nee na daa laaj ku ñuy wax Cheikh Xalifatu Nabhani, Cheikh Xalifatu Nabhani ca jamono ji, nee na ca ñañ doon sukkandiku ca barab bala ca Makka, ni ko jant bi kañ lay jaar seen digg bopp la jox tasaamut. Mu ne ko ci 8 fan ci weeru Jawza lay doon. Mun nag waa Màkka ñoom ñoo gën a xam foofu, boo leen ko laaj ñoom xam nañ dem na dëgg dëgg dëgg. Nga xam ni moom ca la sukkandiku, maanaam fekkoon ne diggante ba ak diggante bi nga xam ne moom la koy laaj soreewut lool lool lool. Su ko defee ca la nattee xam bis bi nga xam ne dëgg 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 jant bi ci digg Kaaba gi lay jaar, maanaam nga xam ne ci digg Màkka lay jaar, maanaam Màkka ci seen digg bopp, nga xam ne du ker du des fi, ker du des fi. Su ko defee nag ca lay sukkandiku nag xam ñoom ban ligne parallèle moo leen, ban ligne moo leen tim. Maanaam ay téere bu am solo la ci xam-xam bu am solo boo xam ni maanaam lu yitteel ni ma ko waxee léegi, xëy na joxatuñ ko yitte léegi ndax comme jumtukaay yi yomb na léegi, daanaka application yi boo duggee ci Play Store bi mën ngaa télécharger ay application yoo xam ne foo nekk mën nañ laa daal di war xibla bi boo amee connexion. Day sam ci yoo xam ne du laaj connexion moo tax. Waaye kii la mag mu baax la moo xam ne ci magi réew mi la, borom xam-xam yi, moom defoon na ci ijtihaad boobu. Bi mu demee Màkka, maanaam nit ñi lu nekk la ñuy lijjanti, waaye moom la ko njëkk a ñor moom mooy lijjanti. Comme gis na Kaaba daal, dana lijjanti bu fi jógee bu demee Sénégal moom dana xam kon ku julleet Sénégal da nga jublu Kaaba gi.
Maanaam ci la jënt tasaamut ban jamono lay doon fii. Su ko defee nag doog a génne ay calculam ba nga xam ne bu ñëwee, bi mu ñëwee fii xam na dëgg-dëgg waxtu tasaamut foofa nga xam ne ci digg Kaaba heure bi la fi jaar. Te booba sax xam-xam yooyu noonu feeñagut. Ginnaaw bi la xam-xam yi feeñ, ñu xam ni jaww ji am na lu jox courant de wax mi am, nga xam ni am na ci moom lañ natt, nga xam ne jaww ji lañ ko natt rek, xam diggante ñaata ligne la adduna bi ak ligne yooyu yan degré lañ sore. Su ko defee da nga xam diggante boo def, xam nañ ñoom kilomètre ba suuf ak ligne ya ca kaw nuñ toll. Su ko defee boo calculer kilomètre yi suuf, da nga mën a calculer ligne ya ca kaw. Su ko defee da nga xam ne yow ci tel ligne nga nekk, dëkk sangam ma ngi ci tel ligne, Kaaba ga ma ngi ci tel ligne, yow ci tel ligne nga nekk, da nga xam sa maylu nu mu war a toll, pourcentage bi nga war a jeng pour nga jot ko. Waaw. Kan yal na Yàlla fayal mag moom ci loolu. Tegtal lu am solo la, mooy xam xibla. Waaw. Maa ngi sonn nañ ci lool, ñu yitteeloon la ci wàllu te nag ñu war ko fonk tam nag, bañ koo sàggane xam-xam yooyu, ndax jamono ji daa xaw a doy waar fi mu ne, mi ngi dox fi mu ne dëgg, doonte sax ni ma ko waxee léegi, xam-xam moom yaatu na léegi, boo duggee ci jumtukaay yooyu mën ngaa xam loolu. Waaye nag adduna bi day dox, adduna bi day dox, te tubaab yi defar yooyu dañoo bari pexe lool, mën nañoo dem bay réeral nit ñi nag. Maa ngi dégg démb rek kilifa France googu fi ñëwoon, muy bi mu demee Ndar, muy wax ni jàkkaa nga fa joo xam ni biñ ko tabaxee dañoo def cloche ci biir, dañoo def ab jóolali ca biir. Mu ni kooku mooy modèlu jàkka bu baax bi nga xam ni, maanaam fi ñoom ay xalaat yu bëree bëri lañ yor ci soppi lislaam yi, soppi mbir yi. Est-ce que fuñ ko soppi mu jëm nag, ñun duñ ko xam, parce que ñoom liñ mën a xam daal ñun ñëpp mooy ñoom Yàlla ñor leen, yonent bi ñor leen, ëllëg ñoru leen, tey rek moo leen ñor, tey rek moo leen ñor. Bu njëkk lislaam ji boolewuñ ko ci woon, léegi ñu ngi ko ciy boole ndax sañatuñ koo bañ, waaye dañuy wut lislaam tolérant. Lislaam tolérant mooy lislaam boo xam ne daal moom lépp xaj na ci, lépp xaj na ci. Su ko defee na fi ne dem ba mu nekk ñu ni nañ boole ñaawaat ñaari, parce que na muy waxee lu mel noonu la moom, la muy waxee lu mel noonu la mooy jumaa jàkka ji ñu def daal def beneen jullikaay ca wet ga wala ca biir ñu ja ànd, loolu mën naa nekk yu demee noonu, nga xam ne war ni yëpp benn la, yëpp ci Yàlla jëm, demewul noonu. Su ko defee yëpp nag mën naa dem bay dugg ci, moo tax Sëriñ Mbàkke Buso mosoon na ko wax, dénkaane woon na ko ci busol yooyu. Busol yooyu bi mu ko déggee dénkaane woon na ko ni su fekkee ni biñ koy dana fekk moom du am jafe-jafe, waaye nag su fekkee ni dañ ko indi te fekkuma fi, bu leen ko jëfandikoo. Maanaam da ko moytuloo woon, ndax booba daa am yëgoon ni ñu ngi koy defar di ko fi indi pour ay tegtaloo, waaye moom la mu doon ragal moom mooy ña koy defar def ko noo xam dañuy sànq nit ñi xibla. Waaw, ndax yooyu mën na ci am fi ne application yii nga xam ne moom la ñuy télécharger ci Google bi, ci Play Store bi, yooyu du lu ñuy sukkandiku à 100% nag, ndax mën nga koo sukkandiku ñu def ci ay xam-xam maxlumaat yu bare bari te biir donte bind na ci ay arab itam nag, donte bind na ci ay arab def ci yëpp tegtal, waaye du lu ñuy doyloo à 100% daal, ndax yeneen mën na caa nekk. Ndax xëy na xam-xam yooyu donte jullit yi xëy na am nañ ko itam, waaye wóorut ni ñoom rek ñoo koy defar, ñoo ko defar. Su ko defee, yan charte nag mooy daje pour nit ki jubli xibla nekk obligation ci moom? Képp kuy julli daa war a jublu xibla bu ñaari charte yi dajee, mu man ko te nekk ci kaaraange. Ku lott ci jublu xibla ngir feebar mënta wëlbati ko, da koy wàcc. Te ku ko jubale xibla na julli fu mu julli jublu baax na. Naka noonu koo xam daa ragal am noon, moo xam noon doomu aadama la wala lu dul moom, ragal ko ci lor ci bakkanam wala ci alalam, kooka itam fu mu jublu rek na julli, mën naa julli fu ne, fu mu julli na jublu, fu mu jublu na julli. Te boobaa du baamu nag ki wéradi bu mënta jublu xibla, moo ki xamul xibla ñooyam rek, fu mu julli baax na. Waaye ki nga xam ne itam mënta julli xibla ndax ñàkk a wóolu, na julli jublu xibla. Maanaam masalan soo fekkoon ni fa ngay jullee da ngaa yor sa alal teg ko sa kanam, sa bagage bu baree bari nga teg ko sa kanam, te xam ne boo wanee ginnaaw bagage bi ñu sàcc ko, maanaam da ngay wan te mënoo wan kanam, maanaam xam nga ne xibla bi xaw naa mooy tuuti, mën ngaa taxaw di xoolaale bagage bi.
Ginnaaw boo ko wanee kanam kenn du ko fa, boo ko wanee ginnaaw ñu fab ko. Waaw, ginnaaw boo wëlbati ko rek ñu jël, ñu lor la. Dool nañ ci sart ñetteel mooy nga fàttaliku. Bu dee Maalik kee ñoom noonu daal da nga koy fàttaliku itam. Waaw, képp koo xam ne fàttaliku na da koy war. Su fekkee nit ki daa julli fàtte ni moom fi mu jublu di xibla ba julli ba noppi itam julli ga day wér. Bu dee julli farata nag da koy baamu, dañuy sopp mu baamu ko, baamu ko waxtu rek. Ndax dees na julli ci biir kaaba gi? Kaaba gi mooy xiblab jullit yi, julli du wér te jubluwuñ ca. Bu ñu waxee lool nag du ni jëmmi kaaba ga la ñuy sellal, déedéet. Borom bi maanaam julli jaamu Yàlla jublu, jublu ga ñuy jublu du jëmmi tabax ba, moo tabax yëpp a yem, waaye Yàlla moo ni jublu leen foofu rek, jëmm Yàlla ji la ñuy dàkk ci jublu ko foofa. Sa yaqulu sufahaa mina naasi maa wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Ni gaayu dese ya daañ ñi, waaw, ñoom lu leen wëlbati ci seen xibla bañ doon nekk. Mu ni qul lillaahil mashriqu wal maghrib yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Neel Yàlla moom moom penku ak sowu rek, waaw, moom moom penku ak sowu mooy wax yoon wu jub bi. Kon liñ jublu direction ba Kaaba ga nekk lañ ci jublu. Direction ba lañ jublu itam mooy toroxlu ci Yàlla rek subhaanahu wa taala, topp digalam, ginnaaw war nañ jublu foofa, waaye du jëm taxaw. Boo dee Maliki dañuy wax nag dana wér ñu julli ci biir Kaaba gi. Loolu sib nañ ko nag, sib ci wel gu tar, te bu génnee ka ko def sopp nañ mu baamu baamu waxtu bu dee julli farata. Amma naafila nag, bu dul naafila gu fetli ko, sopp nañu julli ko ci biir Kaaba gi. Bu dee naafila gu fetli ko dañ koo sib, waaye boo ko fa defoon boo génnee doo ko baamu. Farata daal lañ ñi moom mënees fa jullee, boo ko defee boo génnee sopp nañ nga baamu ko, ndax dañu sib ko fa jullee. Amma jullee ca kaw Kaaba ga nag, ku yéegoon ca kaw miir ba jullee ca julli ga wér, bu fekkee julli farata la. Waaye bu dee naafila bu fetlikul wax nañ ni wér na. Bu dee naafila bu fetliku, ñaari wax ñu am na ñu ni wér na, am ñu ni wérut. Waaw, su ko defee, waaw, ku doon julli ci gaal nag wala yu demee noonu, julli maanaam ci waruwaay, maanaam julli ci waruwaay, nit ki su fekkee dafa ragal lor rek rek rek, du ko tax a julli farata ci kaw waruwaay. Ñoom dañuy wax ni du dagan nit di julli ci kaw daaba juy dox, maanaam lu yëngatu waruwaay di junj, lu dul ci ay circonstances yu ko laaj. Bokk na ca bu nekkee ci xare, nga xam ni ñi ngi songoo, ñi ngi tappoo, xare bi yéefar, wala xare ak xeex ak noonu, lu mel ni sàcc ngay xeex ak moom, wala ragal rab bu lay fàdd, wala xeet demee noonu, waaw, wala feebar boo xam ne mënoo wàcc, wala ngay dox ci ban buy rimbi rimbi, mënoo wàcc, wala nga ragal waxtu wi génn, yooyu yëpp wér na nga julli ci kaw waruwaay wa nga nekk, doonte jublu wut xibla. Saa yoo xamee ni nag jeex na, maanaam kaaraange ñëw na, da nga war a baamu ca waxtu wa. Ama julli farata ci kaw loo xam ne yaa ngi ci kóolu te mën ngaa wàcc, moom du wér ci benn yoon, lu nga def ko rek matal yaa nga xam ne moom la laaj. Su ko defee boobaa nag waruwaay yi nag yi ñu mënta wàcc bari na, maanaam lu mel ni gaal yi, lu mel ni gaalu géej nga xam ne mënoo wàcc ci ndox mi, lu mel ni saxaaru jéeri nga xam ne mënoo ko taxal moom ayam bëri yu muy taxaw, lu mel ni avion ak xeet yooyu nag mënees naa julli ci biir, waaye dañuy sart nag nga yëlbati ko di jublu xibla, li fekk yaa ngi koy mën, li fekk yaa ngi koy mën ngay jublu xibla. Amaa bu dee biis nag, lu mel ni oto yeeg xeet yu mel moom, mënee su cee julli moom ci biir, ndax yooyu dafa war a mën a taxaw ci jéer la, mën naa taxaw te li muy taxaw bari mën julli. Mooy la xam naa kon mbokk yi egsi nañ fi war a yëkkati jotaay bi, mbokk mu wax ni egsi nañ fi yëkkati jotaay bi, moo doon seen émission Islaahu daal, seen mbokk Mame Balla nag Mbacke Mokhtar. Ñu doon waxtaan tey rek istiqbaalul xiblati, muy jublu xibla ci julli, muy bokk sarti surut sixa yi. Ñu jaajëfal baax Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi ak Serigne Cheikh Samb, di leen jaajëfal. Xanaa bokk yi leen dig beneen daje rek kàttan borom bi, lu ci jub ci moom la, ñu ngi ko sant gërëm, lu ci jub ne ñu ngi koy jéggalu, di ñaan ma ñu gudd fan gu ànd ak wér, waaye wërsëg gu ànd ak barke, waaye sutura su ànd ak njéggal. Di ko wax moom borom wa salli suma salman yaa xarib ala wasilati ilaka mujib sayyidina Muhammadin bi ali wa sahbi wala sajib suali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتابا. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتابا. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء الصور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.